jaŋ.
M bee le niyo be
toorariŋ. M bee niyo be toorariŋ jaŋ.
M bee le be sunuriŋ.
M bee le be sunuriŋ jaŋ.
Bari kuu kiliŋ ne bi jee.
A ko kuu kiliŋ ne be jaŋ.
Niŋ n wulita saayiŋ
teŋ. Niŋ n wulita saayiŋ teŋ. N ko ŋa taa ŋa kewo boyi.
M be ke la daa koloma
kenseŋ. M be ke la daa koloma kenseŋ ne ti.
Bayiri m maŋ na evidence soto.
Bayiri m maŋ na evidence soto.
Ŋa miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko.
Ŋa ɲiŋ meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko.
Moolu bi taa la round la le.
M bi taa round la.
Polling agentolu la receipt-o.
Polling agentolu la receipt-o.
Niŋ tara UDP la polling agentolu le bankoo daa wo daa.
UDP la polling agento bankoo daa wo daa. Bii wulaaroo m bi taa daa wo daa.
Ŋa a collect naŋ.
Ŋa a bee taa naŋ.
Saama i ye a fee naŋ.
Saama i ye a bee fee naŋ.
Niŋ i ye a fee naŋ.
Niŋ i ye a bee fee naŋ.
Ŋa taa through each of them.
Ŋa taa kiliŋ wo kiliŋ fee.
Ŋa a jiibee ɲinnu ka miŋ fo.
Ŋa a jiibee ɲinnu ka miŋ banke.
Aniŋ miŋ be ɲiŋ bala.
Aniŋ miŋ be ɲiŋ bala.
Miŋ mu tooɲaa ti.
Miŋ mu tooɲaa ti.
Because already ŋa a soto le ko from Bakau
ko. A ko ŋa a soto already Bakankoolu ko.
La fenkoo bala.
I ye meŋ soto i la kayitoolu bala.
Aniŋ ɲinnu ye miŋ fenke, i maŋ kiliŋ.
Aniŋ i ye meŋ fo i la kayitoolu bala, i maŋ kiliŋ.
So niŋ wo keta niŋ a be ali bulu.
Niŋ wo keta niŋ a be ali bulu.
Ali si permitoo ɲiniŋ noo le waraŋ ali ye taa protest
la. Ali si permitoo ɲiŋ taa ŋa taa evidence ɲiŋ taa ŋa taa protest la.
Protest la bii.
Ŋa taa protest la bii.
Feŋ te ali bulu.
Feŋ te ali buloo kono. Aniŋ i ye m muta n taata kiitoo la, m be muŋ ne fo noo la?
So, ɲiŋ ne mu kuwo ti wo le ye a tinna n lafita.
A ko ɲiŋ ne mu kuwo ti wo le ye a tinna n ɲanta meŋ fo noo la. Moo bee be kamfaariŋ.
Result o maŋ soŋ a la.
Result o maŋ soŋ a la bii. Bari i te a fo noo la i maŋ soŋ kuu la meŋ daliili te a buloo kono. So m be daliiloo ɲini kaŋ.
A ye tara m bulu.
A ye tara m buloo kono.
Meŋ ɲanta ke la wo ye.
Meŋ ɲanta ke la wo ye ke. Ɲiŋ ne mu kuwo ti, wassalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki GDC, APRC, GAP ak Independent Alliance, maa ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen jaajëfal yéen ñëpp bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen salut yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen santa seen taxawaay bu rafet, seen campagne bu rafet bañ indi fii ci élection bi tam ci def ko ci jàmm ak salaam. Di ñaan tam rek pour ñu dal, parce que fi mu nekk nii, alliance bi muy APRC, GDC, GAP ak Independent, ñu ngi am press conference ci Baobab Hotel. Press conference bi nag, li nga xam ne moom lañ fa gaaral, moom mooy kàddu yi nga xam ne moom la alliance bi jël ci élection bi. So ñu ngi taxeerlu nag di déglu li nga xam ne moom la Independent Electoral Commission bi di IEC, li chairman bi, li nga xam ne loolu la moo ñëw fésal pour tam alliance bi wanti seen taxawaay, fan lañ ci taxaw, ñoom ñoo yeneen opposition parties yi nga xam ne ñoom ñoo contest election bi. Kon ñu ngi ñaan pour askan bi pour ñu dal, ñu ngi ñaan pour ñu xaar, ñu dégloo ba IEC joxe, gaaral ñoom seen kàddu. Su ko defee ndam li nga xam ne moom la alliance bi am, muy APRC, GDC, GAP ak Independent Alliance bi, liñ am ñu indil ko askan bi. Fi nga xam ne ñoom seen tànka foofu lañ taxaw ci result si élection bi, ñoom tam dinañ ko fesal. So kon lii mu nekk lu leer, ñu ngi leen di ñaan nag ñu continuer dal bi. Dal moom, moom lañ ñu xamee, te loolu lañ def, loolu lañ campagne ba agsi fii. Kon nañ leen ko continuer. Waaw, li nga xam ne moo war a am nag rek, moom mooy am su neexee Yàlla ak yonent ba. Waaw, ci jekkal ak taranga. Kon ñu ngi leen ko ñaan, di leen ñaax pour ngeen gën a xaar. Seen mbokk la woon, Pa Modou Mbow, spokesperson APRC. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum, GDC, APRC, GAP, Independent Family. Man la MC Cham Junior. Bugg a ñëw rek pour gërëm supporters yi, both parties, jigéen yi, youth yi, di gërëm ñëpp, di la wan ne liggéey bu rafet def nañ ko. For over 15 days ñu ngi campagne di jaay agenda party yi. Léegi fu mu nekk nii, lu ma bëgg a wax rek mooy pour ñu hold naagum both the executive committee of the APRC, GDC, GAP, Independent. Dinañ toog after IEC announce results yi, dinañ isi, dinañ ñëw with a statements wane suñ position. So fu mu nekk nii na ñëpp dal rek, ñu xaar the officially statement of the, naka, of the alliance moo xam ne mu ngi war a génn si. But maa ngi wax supporter yëpp ne kontaan nañ trop si liggéey bi nga xam ne def ngeen ko. Kenn ku nekk def nga sa effort ba gis ne egg nañ fii. So ñu ngi ñaan rek ñu gën a yokk a patience, ñu xaar ba IEC announce results yi, di alliance position tam dina génn tam pour ñu leeral ko askan bi yëpp. Kon maa ngi wax rek ñu maintain peace, ñu continuer liggéey xam ne ñu ngi koy def, bu kenn am benn two mind, bu kenn am benn jaaxle, yëpp dinañ ko jaarale si yoon.
Yëpp dina leer soobee Yàlla. Ñu gën a focus, ñu xam ne lii election la, boo tam lu xew yëpp xam nañ ko, waaye ñu gën a focus la, ñu gën a toog dal, ñu xaar di statement bu nga xam ne di alliance bu nga xam ne ñu ngi ko am, dinañ génn, di flag bearer and di party leader, Honorable Mama Kandeh, dina waxtaana réew mi ak supporter GDC yëpp after bu IEC annoncé results yi. So ñu teey dal, ñu xaar loolu. Jërë ngeen jëf.